Gars yi war a teg nag yi mat 25, xam nga règlement bi 125 000 la wax, mais nag bi est-ce que man na 125? Ah mooy gars yi, bu la neexee nga delloo ko de. Règlement bi lu mu wax, bu fekkee matul, yow mbër mi da ngay dem nga delloo ko, ñu jox la bu mat 125 000 wala bu ko mat. Ah waaye man ma nekk si règlement bi, xam ko ma nekk si lutte de la catégorie simple.
Ñu bokk groupe. Dégg nañ.
Déglu ma, caaga mooy président, man si trésorier yi laa bokk. Xam naa règlement bi lu mu wax, xam na test bi lu mu wax.
Wax li ngeen wax lépp maa ngi koy dégg.
Waxal fu ma.
Mais am na fu mu dalee.
Mooy lan?
Yow fu mu
Booy, def leen ndànk, booy.
Am nga si droit. Am na koo xam ne aussi ñëw na ba xool nag yi, boo leen dikk nag yi baax na, mën nga koo lekk.
Waaw, non, wax na waxuñu mën koo teg. Dañoo ne dañoo règlement, xam lu mu wax, nag bi maximum na jar 125 000.
Dafa am
Boo ko xoolee ma jarul loolu, loolu nee nga delloo ko jox 125 wala ñu jox la beneen bu ko jar.
Nag bi mun na jar 150 mais instant yi toll nag yi ñoo cher.
Waaw, loolu mën nga mën nangu naa loolu.
Instant yi toll nag yi ñoo cher, nag yi mun na jar 150
Sama dàll bi doo def ndànk.
Mais nangu naa loolu, mais règlement bi loolu la wax.
Ñun xam nañ loolu. Mais man du ma xaar règlement bi, bu ma ñëw fekk nag bi baaxul, donc dama ko naan nag bi baaxul, remplacé 125 000.
Kii ñoom ñooy sama kii, suñu simple bi ñoom.
Ana Sele, nagu Sele yaa ngi noonu. Ah Sele Mene, le champion d'Afrique, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox wàccuwaay bu baax a baax. Sele, tey nga ñëw foo miin, ñëw foo xam Saalum, rawatina Koumbal ak li ko wër, nga ñëw compétir ba Yàlla def tey nga jël lamb ji, lan nga yëg ak looy wax quoi?
Waaw, kontaan rek. Lii du la rek quoi.
Dëgg la.
Waaw, yàgg naa jël ay nag. Waaw, kon su ma jëlee du ma si def succès, du ma si def dara.
Macha Allah.
Compétir la rek. Damaa toog lu yàgg compétir di xaar combat, te xam nga arène bi léegi nu mu demee.
Boylo, après nga xaar.
Da ngay bëre di am ay ndam te doo avancé.
Noonu dëgg 12 combats arène.
12 combats laa bëre. Waaw, di voilà, da ngay gis ñoo xamante ne 10 combats la ñu am ne ci kaw. Kon dafa am kumba am ndey ak kumba am.
Lan moo waral blocage boobu noonu? Lu waral blocage boobu mun leen bëre 12 combats te mënu avancé?
Mais ci promoteur Ak lamb ji seen géwél yi si nekk, nga xam dañuy wax rek. Jël benn mbër, tudd ko, yuuxu ko, ñu aj ko ci kaw. Mais xam na ne ñun ay ndaanaan lañu.
Ndaanaan ko lu fal
lu nekk si làmb, lu nekk. Mbapat lu ne jël nañ ko ci. Kon bu ñëwee fii dañuy compétir rek pour bañ a toog.
Macha Allah.
Waaye mais ñëw amu ñëw ñu fi pour wut ay succès wala yu demee noonu. Waaw, mais
Bi mooy sa ñaata sortie ci saison bi nii nii?
Bii mooy sama troisième.
Troisième sortie.
Waaw, maa ngi doog a commencé compétir.
Dëgg la.
Nga xam nga rek affaire boo toogee lu yàgg da ngay dem ba da ngay ker.
Noonu la demee.
Waaw, mais boo bëriwaatee rek après
day ñëw, da ngay amaat repère quoi.
Voilà, noonu.
Nag yi ñu la jox yow jaam ñaari nag yi. Yaakaar naa nag yi moom noo ko gisee nag yi?
Waaw, non, nice nice. Moom xam nga nag moom du Day defar rek.
Du tuuti, waaw. Defar mu lekk rek mu jóg.
Voilà, noonu la demee.
Daa mel ni ñëw nga foo xam nag, parce que yaa ngi tooñ sa waay léegi naan ko Koumbal changé na léegi de.
Sama dëkk la, waaw.
Ah, yaa ngi naan ko léegi ay terrasse ak étage ñoo fi nekk de.
Gis nga ñoom Assane Koumbal, ñoom Waaw, ñii suñu kër la, suñu kër la ñuy nekk chaque jour.
Waaw, ñoom Assane, waaw. Macha Allah.
Samay boy lañu.
Dëgg la.
Depuis bu ñu nekkee xale ba léegi. Voilà, noonu la demee.
Man message lay ngay lancé fans yi aussi, gars yi, pour ñu jàppale la?
Waaw, ñu gën a jàpp, gën a góorgóorlu, gën maa jàppale rek. Parce que man gars yi dañu jàpp ne Sele mag la, man xale bu ndaw laa, damaa teel a sopp rek.
Xam nañ ci dara.
Teel a bëri poids lourd. Mais boo xoolee li sama yaram ak li may bëree, da ngay xam ne man demuma fenn. Mën naa am lu nekk si làmb, nañ ma jàppale.
Macha Allah.
Voilà, noonu la demee.
Am na solo. Aca Sele, kon jaajëf, di la félicité, di la encouragé. Aca xaaral ñu jël boole ci biti. Waaw, aca le vaincu moo ngi noonu moom, Boylo Thiaroye. Boylo, naka mu? Ñoo ngi lay ziar, naka yi tey Boylo? Aca di la bëgg, di la ziar. Boylo, foo ne woon fan yëpp gisuñ la, fan yëpp gaa gisuñ la.
Dama amoon sama boy am ko ba may préparé boy.
Ah, nga doon préparé combat yi.
Boy doon bëri quoi.
Mais Dëgg la.
boy ñaar gars yi quoi. Mais di waaj loo ak Bébé Ous daa war a bëri, Bébé Ous daa war a bëri le 11.
Le 11.
Waaw, préparation yooyu noonu téye quoi, mais dara ak dara nu boole dina am combat quoi.
Aha, macha Allah, def te wàcc fii ci Koumbal, Yàlla def ngay compétir ba dem final, ñàkk ko, lan nga yëg ak looy wax aussi?
Waaw, damay jàpp lii mooy sama wërsëg rek. Affaire moom li si wërsëg ci ngay jot quoi. Lii mooy sama wërsëg quoi, lii la ma Yàlla séddee.
Dëgg la.
Mais maag sooy morom doo fi newoon. Bu mu nekk jàmbaar, bu mu nekk dara. Mais xam nga, Yàlla moom mooy séddale quoi, lii mooy sama cër. Lii laa jot quoi.
Naka nga waajee lamb ji?
Non, lamb ji ndax waaju ma ko sax de. Waaw, lamb ji dem laa dem Dakar stade rek, gars yi woo ma ne ma tey lamb ma xëy ñëw.
Nga xëy ñëw. Waaw, nga ñëw bëri taxaw final aussi.
Waaw, loolu mooy wërsëg rek. Xam nga ni nga war a jot moom àdduna ala kulli àll ciy jot.
Loolu am na.
Waaw, xam nga lu musul wërsëg la rek. Même bu demoon feneen da nga koy jël si. Yàlla mooy dogale noonu quoi.
Nag biñ la fi jox aussi, noo ko gisee nag bi?
Waaw, nag bi ah tane na rek. Tane na quoi. Du ko xeeb quoi, ndax xam na rek. Ku li si wërsëg moom boo ko xeebee rek da ngay xeeb moo xam te lu Yàlla sédd bul xeeb loolu.
Loolu Loolu am na.
Lii mën na am.
Waa.
Mu juróom yeneen nag. Waaw, Yàlla ko suñu jiglaay rek. Xam nga yeneen topp ci.
Waa Na lekk rek affaire yi moom li Sele wax léegi.
Billahi.
Jur moom da ngay toppatoo rek mu jëm Ci kawam.
Sama booy yi ma wax ba ma nekk kawoon. Booy yi bu amee mooy ñooy dañuy bàyyi seen lépp. Taal seen numéro def ci.
Kan moo ciy seex? Ku ciy seex?
Seex mu ngi.
Moo may oo chaque jour di ma sonal.
Waaw.
Waroon na ñëw nag, waaw, moom.
Mooy war a ñëw.
Dëgg la.
Seex mooy gàllem ñoom moom Fodé.
Waaw, ñoom Fodé.
maa ngi di bégg di leen siyaar bu baax, di siyaar nuyu waa Ari Jagataay di kawoon yëpp. Maa ngi nuyu bu baax di leen siyaar, di nuyu Baye Laat, sama gaayam la, ak Aliou Ndiaye ak Thior. Xam nga ñoom chaque jour dañuy bàyyi seen lépp di ñëw ak ñoom Sall gars yi. Xam nga waa Kawoon daal moo demee dañuy fàtte seen bopp waaye topp ma. Loolu maa ngi ñaan jàmm bu baax a baax, di nuyu waa Caaroy géej ma dëkk bu baax a baax a baax. Xam nga di nuyu waa équipe, di nuyu waa Bawol, di wax waa Bawol ñaan.
Yaa ngi ban écurie?
Maa écurie Caaroy ndigal.
Écurie Thiaroye ndigal.
Booy yëpp na am combat.
Dëgg la.
Man sama am combat.
Yow amagu, yow waa déggoon nañ sa combat de.
Bëri le 28 mars la.
Yàkkan la?
Maa Boy Maroon la.
Waaw, bu ak Boy Maroon 2. Ah, am nga combat.
Non.
Yéen ñaar muy ñaari mbër yu xamante quoi, ñaari mbër mbapat.
Dañuy sport rek. Mën na daje si lam simple lu daan dañu aare bëri waat loolu dara.
Dëgg Dëgg la loolu.
Sport la quoi.
Macha Allah, am na solo. Lan ngay wax waa Koumbal li nga xam ne ñoo tëgg lamb ji aussi?
Waaw, ah, bu déwénee dolli ëpp yi rek. Ay nag bi mis bu baax boo kay ndax champion yi cëpp si.
Macha Allah.
Ndax dëkk bu toll nii, mbëri mag war na mën a ñëw.
Waaw, bu baax a baax.
Ay caaka fay war na fi mën a wàcc. Xam nga ay ñoom gars yëpp war na fi mën a wàcc.
Ñeneen ak ñeneen.
Yaa Sele ñëw na fi tey ji, te Sele moom grand champion xam ne ñun.
Sele moom fii la dëkk.
Waaw, d'accord.
Sele moom daanaka fii la dëkk.
Ñun ñëpp loolu day taal.
Day dundal làmb quoi.
Waaw, tey ñun bu tegee lamb gars yi champion yi wàcc. Day yóbbu tur dëkk feneen.
Dëgg la.
Waaw, tey ñoo ñaanal jàmm, xam nga bu déwénee mën lu ëpp dina mën.
Am na solo.
Waaw, nuyu waa Caaroy yëpp, nuyu waa Caaroy ndigal ñëpp, suñu entraîneur yi ñoom ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama grand frère Dagaloo, aw ma fayam, day son ci man, day coonam bu bëree ngir aw ma fayam. Ku mel ni Fodé aw ma fayam, Cheikh aw ma seen fay, ñoom ñëpp maa leen di bégee bu baax. Sama grand mbay yaatu gaa yëpp maa leen di bégee, sama booy nekk yëpp di ñaan Sakka Joor Yàlla may ko ndam lu am combat. Sama booy am combat yi waa Combat ñëpp, ñoom ñëpp ñëpp bàyyiwuma kenn, ma lim dama jum.
Macha Allah. Am na solo. Jaajëf.
Bébé Ous nag moo ñëw sax.
Bébé Ous bu Sindia.
Dimanche quoi.
Yéen a bokk écurie?
Waaw.
D'accord.
Le 11 mooy dimanche bi.
Waaw.
Waaw, mooy Yàlla ko Yàlla may ndam.
Incha Allah. Amiin.
Nuyu waa Caaroy gépp gépp, wax lu ñaar ma duy sama kusu Seex. Seex maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Nasir tam muy jàpp affaire yi baax a baax, ñoom Abdou Dieye, ñoom Mbaye. Xam nga waa place bi ñëpp moom daam bàyyi daam moom daam.
Waaw, kuluxum rek ñëpp rek.
Waaw,
Jaajëf, jaajëf Boylo, jaajëf, merci beaucoup.
Si weer yéen la.
Macha Allah, jaajëf, jaajëf. Aca.
Bëgg nañ ngeen def benn interview en même temps mooy président comité local.
Aca, asalaamaaleykum monsieur Sougou Ndiaye. Waaw, yow de daa mel ni miin nañ la, miin nañ tur bi aussi. Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Sougou, tey ñëw sa dëkk Koumbal à domicile, waa Koumbal production ne dañ lay sargal. Ban émotion, ban sentiment moo lay animé ci loolu d'abord?
Waaw, sant Yàlla rek. Vraiment ñu ngi leen gërëm di leen sant.
Booy ca on continue.
Sant Yàlla rek. Ñoom it di leen gërëm di leen sant. Parce que Koumbal production ak ASC IFA dafa naa ñoo lëkkaloo pour tëgg benn làmb. Jagle moo dañ lay sargal.
Sargal Sougou Ndiaye.
Kon ñoom ñoo am fay. Yàlla mi am fay daal, Yàlla na Yàlla fay. Parce que ñoo xool ba tax ñu ne sargal ma. Te mënu ma ko bañ tamit, doomu dëkk bi laa, doomu gox bi laa. Bu ñu ne dañ ma koy defal tamit, may alhamdulilah.
Macha Allah. Ñu gis tamit say frère, say doomu ndey, say xarit, ay responsable politique yu nekk ci gox bi ñëpp ñëw teewal la ci bés bi aussi, ku ci mel ni ñoom Cheikh Tako, ñoom Ndéné Mbodj, ñoom ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne man mënuma leen xam sax, yaa leen xam. Loolu tamit lu mu lay def?
Waaw, loolu daf may kontaan, daf may ñemeloo. Te kontaan naa tamit. Parce que lu mel ni docteur Ndéné Mbodj, DG du COUD, vraiment déplacé woo Dakar à Sika, Sika à Koumbal, ñoo fekk suñu, kon loolu dañ ciy kontaan. Di remercier nag vraiment tous les coordinateurs du département de Kaolack Pastef. En l'occurrence nag rawatina nag Mame Samba Diama mi nga xam ne tey mooy coordinateur Pastef communal bu Latmingué. Tey Koumbal bokk ci Latmingué. Kon ñooñu ñëpp suñu leen amee département bi ñëw fi, kon wax dëgg Yàlla mbégte rek la ñuy am. Di gërëm ñoom Ndéné ak personnel bi ko direction du COUD yëpp. Vraiment ñoo fekkee suñu, parce que ñun COUD, man mii COUD laay liggéey. Kon nag su ma amee bés mel nii, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen def seen déplacement jógee ko Dakar ba fii.
Ba fii.
Kon sant rek laa leen mën a def. Yàlla mi am fay daal, Yàlla na leen Yàlla fay.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
En tant que président comité de lutte arrondissement bu Koumbal aussi, nan nga gisee lamb ji ak xawoon na am ay pëccoxoo tuuti, manque de sécurité aussi tamit?
Waaw.
Ñu ci noté quelques dégâts yu ci noté.
Ci lu may foofu tamit di sant comité local arrondissement bu Koumbal, parce que maa ngi sama troisième mandat, te vraiment ñoo am ci man confiance ba dénk ma arrondissement bi. Kon buy sargal di am wala jaajëf buy am, kon ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, kon ñoom laay jaajëfal, parce que jiital nañ ma te fakasal ma. Lamb nag ak coow moom moo ànd, parce que am nañ ne sport am na ñoo xam ne dañ ci gis seen bopp, am na ñoo xam ne duñu gis seen bopp. Te lamb ji coow li ci amoon, vraiment chute moo am, ñi ne kii ne moo jël meilleure attaque, kii ne moo jël meilleure attaque, mais Yàlla def na lépp ñëwaat na encore ci jàmm ak salaam. Sécurité bi nga wax tamit, effectivement bu beneen yoon tamit nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que boo tegee ñetti nag ak xaalis.
Ci teg wax dëgg Yàlla, quel que soit alpha, am na war na am sécurité, parce que am na ñoo xam ne lamb kese moo leen di yóbbu, mais am na ñoo xam ne tamit leneen moo leen di yóbbu. Ñi nga xam ne leneen moo leen di yóbbu nag, loolu ñoo tax ñuy indi ay sécurité pour loolu fa bañ faa am. Kon beneen yoon te wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan Koumbal Production ak ASC IFAN, ñi nga xam ne ñoo tëgg làmb ji, ñu bàyyi xel bu baax ci sécurité boobu.
Macha Allah, am na solo. Kàddu yu mujj yi lum lan lay doon, monsieur Sow, monsieur Ndiaye?
Waaw, kàddu yu mujj yi de moom vraiment di gërëm Makodou, di ko sant, parce que nekk na doom joo xam ne doom ju baax la, doom ju am yitte la, parce que fële mu nekk ca gendarmerie, ñun heure bu ñu amee jafe-jafe da ci taxaw. Di gërëm aussi tamit El Hadj mi nga xam ne tamit kooku dem papa la ci man. Di gërëm ko képp koo xam ne rek ASC IFAN nga nekk, dëkk ci dëkk bi, dëkk ci gox bi, dëkk ci commune Latmingué, dëkk ci arrondissement Koumbal, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yàlla mi am fay daal, Yàlla na Yàlla.
Allahumma amin, merci beaucoup.
TV don't give me that, give me.